Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Ama dem ni la.
Bi naan la?
Man Mamadou Diouma Traoré.
Mamadou, ma ba da ngaa gisee justice su Sénégal?
Justice Sénégal doy na waar. Au niveau kilifa yi maanaam daal, comme ñu ne ci kaw gouvernement bi ak xeet yooyu quoi. Waaw, ñoom niveau boobu daal doy na waar quoi, parce que boo xoolee souvent ki nga xamante ne dafa nekk ci opposition bi ak ki nga xamante ne mu ngi ci gouvernement bi, lu ñu leen di àttee dina xaw a day xaw a kii daal. Parce que su fekkee koo xamante ne ci gouvernement bi nekk, souvent problème tam ñu étouffé ko, mën na ci xaw a coow nii ngunu ngunu jékki-jékki mu sedd. Mais bu dama seetlu leen Sénégal, bu fekkee yow da nga nekk ci opposition bi, souvent ñuy fexe xool lu ñu la yàqalee, maanaam par exemple yàq say dossier, te bëri na fi quoi. Am na cas yu bëri yu demee noonu. Maa ko xoolee ci Karim Wade, Khalifa Sall, Barthélémy Dias sax, mën naa ne moom dafa taxaw dëgër bopp, mais jëm nañ ci ba sonn tam aussi quoi, te ba léegi bi nga en cours aussi. Ousmane Sonko aussi, boo xoolee tamit, bon, lu gën a tax tamit problème mu xaw a jug kaw aussi tamit loolu la. Parce que man dama jàpp chaque fois parti au pouvoir day xool ki nga xamante ne mën na ne suba mën na ko sonal, mu jëm foo xool nu mu la kiiwee. Loolu du fi loolu tey, ça date depuis, yàgg na. Loolu du léegi rek quoi, yàgg na.
Est-ce que jotul coowal ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ñu atte leen, ku nekk xam fi nga féete?
Waaw, loolu tam mën na nekk, mais xam nga instant yii nii tam buñ ci dossier boobu buñ ci gënee appuyé fi mu ne nii tamit, gars yi dañu yaakaar jàpp ne instant yii nii comme waa ji instant yii nii gagné na leen que, comment dirais-je, parce que boo xoolee Benno dafa bëri doole instant yii nii. Boo xoolee ci kii local yi soo leen gagné, te loolu mën na répercuter ci élection présidentielle yi, parce que xam nañ actuellement nii tout le Sénégalais yëpp, boo xoolee actuellement ñoom ñoo fi espoir. Waaw, proposition ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo fi xaw a kii. Te instant yii nii boo xoolee local bi mu naan lancement la quoi, lancement la ci présidentielle bi. Moo tax man yaakaar naa ni tam ak dossier boobu ñu ko tëjiwaatee mun na demaat tollaat niveau boo xamante ne day ëpp loxo encore. Waaw, man yaakaar naa loolu quoi.
Ñu gis ne Adji Sarr def na sortie, Ousmane Sonko tamit def na sortie. Est-ce que seen sortie yooyu mënul indiwaat beneen fitna ci réew mi?
Waaw, loolu tam mi ngi ci quoi. Mais nag su ma sañoon man naa fexe nañ fexe ñu étouffé ko quoi, parce que mën na toll dem ba toll foo xamante ne mën nañ sax gis loo xamante ne sax kenn xalaatu ko ci woon. Man loolu gis naa ci loolu quoi, parce que bon, affaire boo xoolee ñu naan ay complot la ak ñu naan du complot, mais daal bon, man daal doy na waar daal, doy na waar daal. Man dama bëggoon daal Sénégal ñu toll niveau boo xamante ne bu dara amee, muy baadoola beeg ki am beeg kilifa beeg, justice def yoonam. Lépp lu justice wax ne lii nii la ku def nii leen lay def wala lële, mais nag lépp ñu teg ko ci lu leer aussi, ñu def ko ci leer, mais pas loo xamante ne moom dañ naan kii naa ko faagaagal rek quoi, pour yàqal ko wala loolu noonu. Noonu laa gisee quoi.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm.
Tur bi nan la?
Mame Thierno Birahim.
Thierno, naka nga gisee li nga xam ne moo di justice su Sénégal fi?
Justice bi, lu ma ko gisee lu dul ñu jóomal ak lijjanti affaire yi, nañ ko jóom lijjanti mu leer. Donc dañoo bëgg mu leer, nañ ko lijjanti mu leer. Juge bi nañ jóomu taxaw. Ay danoo ragal Sonko wala nii ak nii, yooyu yëpp mooy loolu. Affaire yi nañ ko teg si yoon, ñu xool ku nekk si dëgg ñu teg la si yoon. Juge moom warul, moom mooy loolu, amul juge, amul fii la jaar, amul fi mooy loolu, nañ ko teg si yoon rek. Léegi kenn dofatul, ay kaa lañ xeexi kaay mooy loolu, ñu di tal nañ leneen lu dul lu ñu nekk fi ñuy xeex. Xam nga jeunes yi la ñuy yeewu, politiciens yi bu ñu téye duñu pampee. Xam nga képp ku nga xam defoo lu yoon na la yoon na la teg si yoon. Xam nga amul politique nga nekk, amul Jean, amul Paul, comme ni ñuy jàppee ñu du Carrefour si mbuut, loolu la ñu bëgg dindi. Xam nga nañu teg si yoon, nañ ko teg si yoon. Juge bi na ko, nañ ko teg si yoon, affaire bi nañ ko teg si yoon, ñu juge mu atte mu jeex. Ku nekk si dëgg ñu téye la. Bu dee Adji Sarr moo nekk si dëgg nañ ko téye, bu dee Sonko moo nekk si dëgg nañ ko téye. Ñun loolu lañ si xam.
D'accord, ñoom ñaar ñëpp def nañ sortie, Adji Sarr def na sortie, Sonko def na sortie. Est-ce que ñoom ñaar seen sortie mënul indiwaat li nga xam ne moo di fitna ci réew mi?
Ah non, fitna moom doom, ñoom ñaar ñëpp fitna moom doom, ndax ñun tal nañ leneen lu dul nekk fi di xaañante di wala saañante xeer. Ñoom kay bu dee lu ñu wax dëgg la si ñoom, nañ dem si atte leen. Mais ñun moom politique si fii moom amul benn population buy jógee fii di xeex di ngir ñoom. Léegi ñi di yeew nañu, dofuñu, tal nañ leneen lu dul nekk fii di wax dañuy saañantey xeer. Population bi yeew nañ bu yàgg. Ay ñëw lañ génn kaay lañ xeexal ma, te ñoom duñ jël seen doom di lañ xeexal. Ah ñun yeew nañu, ñi di yeew nañu, kenn xeexalul kenn. Ñun lu ñuy xeex, lu ñuy dëbb yóbbu dépasse suñu kër la ñuy xeexee. Nañu wax dëgg ji te mu jeex.
Merci beaucoup.
Ok.
Maaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla ba.
Bi naan la?
Ibra Faye.
Ibra, tey naka nga gisee li nga xamante ne moo di justice li nga xam ne moo di suñu réew mi?
Justice suñu réew daal moom amul dara. Képp ku am ak moom problème daal, da ngay dem wuyu ji quoi, yaa ngi comprendre. Boo demee foofu daal, après ci la ñu mën a xam quoi lan moo xew. Waaw, man loolu mooy sama gis-gis quoi.
Waaw.
Naka nga gisee li nga xamante ni moo di problème ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr? Ndax gis nañu Adji Sarr def na li nga xam ne moo di sortie barki démb, tamit Ousmane Sonko def na li nga xam ne moo di sortie. Est-ce que jotul ñu classé li nga xam ne moo di dossier boobu mu jaar yoon?
Loolu mooy yoon quoi, dañ ko war a classé quoi, xam nga, yaa ngi comprendre. Comme ñoom ñaar ay ñaari citoyen la ñu, xam nga, Adji Sarr si réew mi la bokk, Sonko si réew mi la bokk. Sonko maanaam muy laaj réew mi quoi, xam nga. Kon déjà bu amee ak nit problème rek, dañu war a taxaw, xam nga, ñu leeral ko quoi, moo gën. Bu ñu demee si justice, lépp dina leer après, xam nga, nit ñi xam fi ñu féete quoi, moo gën ñuy def ay seeni affaires yi ni, xam nga, di ci lor ay nit, xam nga, loolu mën na ñàkk quoi pour man.
D'accord, naka nga gisee ñaari sorties yi? Est-ce que mënul indiwaat leneen fitna ci réew mi?
Non si, ah mais pour man Sénégalais war nañ yeewu quoi, yaa ngi comprendre, xam nga, après toog fii ñu lay xeexloo fii, xam nga, ngeen si am ay gaañu ko, ñii si yàqule seen alal, xam nga. Sénégal yi war nañ yeewu côté boobu quoi, xam nga, bu leen kenn xeexloo, xam nga, nañ toog am seen fula, yaa ngi comprendre. Képp ku ñuy faral, bu heure vote jotee nga dem voter ko, mais bu la kenn xeexloo, xam nga, ñoom ñëpp a yem, Macky Sall ak Sonko ñëpp a si yem, bu la kenn xeexloo, voilà.
Merci beaucoup.
Bi waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Oui, maa lay fay soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi nan la?
Man Xuma Ñaani la. Xuma Ñaani. Waaw, Xuma.
Xuma, naka nga gisee justice li nga xam ne moo di suñu Sénégal bi ñu nekk nii?
Naka laa gisee? Waaw, justice Sénégal comme ni ñu ko yàgg gisee rek, justice Sénégal mooy loolu, xam nga, maanaam ñëpp xam nañ luy daw justice Sénégal quoi. Justice Sénégal bu njëkk ak bu tey bokkatul quoi, su lu ma ko mën a waxee. Waaw, noonu la.
Ñu gis li nga xamante ni moo di coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu mel ni coow loolu mu ngi ñëwaat ci li nga xam ne moo di ci Sénégal bi ñu nekk nii. Est-ce que jotul yoon def liggéeyam, ku nekk xam fi nga féete?
Waaw, dafa jot yoon def liggéeyam parce que coow la bu yàgg mu nekk entre Adji Sarr, Ousmane Sonko. Adji Sarr di jigéen, Ousmane Sonko di góor, ba pare nekk jeune, am lu mu bëgg. Mais Adji Sarr tamit jigéen la, jot na ñu wax si liggéey dossier bi, ate leen, ku nekk xam foo féetee, parce que benn problème si moo viol violul, après bu yàggee mun na demee neneen. Ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ, xam nga, ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk lu ñu gëm, ñoo bokk fu ñu yeewoo. Waaw, te Adji Sarr tamit bu dul dara jigéen la, ak lu munti xew, man wóoruma, du ma ni def na wala deful, du ma ni Sonko def na wala deful, mais lu ëpp solo mooy ñu ate mbir mi, wax si, après ku nekk xam foo féetee, parce que Adji Sarr am na ay mbokk, bu dul dara am na yaay, am na waajur. Ousmane Sonko tamit am na soxna, am na yaay moom tamit. Waaw, man noonu laa ko gisee quoi, ñu ate ko mu ku nekk xam fu féetee la.
Adji Sarr génn na def, moom tamit def na sortie, Ousmane Sonko def na sortie. Est-ce que ñoom tamit sortie yooyu ñuy def mënul indiwaat beneen fitna ci réew mi?
Waaw, xam nga ñoom sortie ñuy def noonu, yow boo si basé woo sax, après yow mën nañ la réer, parce que affaire état la, te affaire tamit affaire coow la daal, yaa ma gën a xam, parce que kii dañ ko jiiñ, te ki ñu jiiñ moom taxaw na ne man defuma. Waaw, ki ñu wax ne moom lañ def tamit muy Adji Sarr, moom tamit taxaw na ne carrément diw moo def. Xam nga ñun ñëpp leeruñu, wóorul, mais lu ëpp solo te état dugal ci loxam, te ñoom ñu xam kuy Adji Sarr, xam kuy Ousmane Sonko, ñoom ñoo war a taaj Ousmane, taaj Adji Sarr, ate mbir bi mu fin quoi. Man loolu laa gisee quoi.
Merci beaucoup.
Ok, mi nice. Jaajëf.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw soxna si, ñoo ngi leen di fay.
Ci jàmm?
Waaw, di leen siyaar bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Man Ndiaga Diouf, nekk marché Colobane, un grand commerçant à Colobane.
Ndiaga, naka nga gisee fi mu nekk nii justice su Sénégal?
Si suñu Sénégal daal, ni ma ko gisee, nañu tëddee ndey gi seex rek jaaxaanaay, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañu, ay sénégalais lañu, te loi moo ñu tënk, te dañoo war a dox ci yoon, te bu ñu doxee ci yoon rek jàmm am, waaw.
D'accord, naka nga gisee coowal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr? Ndax coow li fi mu nekk nii sénégalais yi ñu ngi koy génneewaat, est-ce que jotul justice def liggéeyam, ku nekk xam fi nga féete?
Waa, yoon la, parce que segem loi moo ñu tënk, justice moo ñu tënk, te ñun ñëpp ci yoon la ñuy dox, te it boo jadee, boo jalgatee, dañ laa war a teg ci yoon. Kon nag ne justice def liggéeyam rek, parce que Ousmane Sonko da di nit koo xamante ni da di leader boo xamante ni dafa war a doxi soxlaam. Tey jii buñ ko attee, moom itam mu xam fi mu féete, dina ci am solo. Adji Sarr it buñ ko attee, yoon def liy liggéeyam daal. Loolu daal ñun sénégalais yëpp daal noo ngi koy sàkku di ko ñaan, te bu ñu sañoon nit loolu rek mooy am. Te aussi it Ousmane Sonko bu mu provoqué benn histoire fi Sénégal, ñun taluñu ay wax, taluñu ay coow, ñun liggéey la ñu tal, jaamu Yàlla ak lu ñu yor suñu njaboot. Loolu daal la ñu bëgg.
Ousmane Sonko def na sortie, Adji Sarr def na sortie. Est-ce que jotul tamit ñu bàyyi sortie yooyu balaa moo yëkkatiwaat fitna comme ni nga ko waxee?
Non, sortie bi moom mënta ñàkk, parce que li tax mënta ñàkk, Ousmane Sonko instant yi daa am fu mu teg bëtam, parce que moom politicien la, war ne koo libéré, yiwi ko, bu ko defee mu mën a doxi soxlaam, parce que aussi bu dul dara sax da di maire commune de Ziguinchor, parce que dafa war a liggéey, parce que yoon it war na koo mën a ate, bàyyi ko ay activité mu mën a doxi soxlaam. Te Adji Sarr it jigéen la, moom nee na dafa am ak problème ak Ousmane Sonko, dañ leen a war a ate, ne si def liggéeyam rek, fi yoon gi ne ak fi dëgg gi ne, ñu jaar fa rek, xam ne lii mooy yoon.
Merci beaucoup.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di leen encourager. Yal na Yàlla doxal seen liggéey fi ngeen bëgg a egg, yal na fa Yàlla egg, yal na fa Yàlla eggale seen liggéey. Happiness suñu marché bi it, yal na fi Yàlla def jàmm, clients yi ñëw ak jàmm ak salaam. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Ndiaga Euro ngi nii, Pongol maa ngi nii, ndaanaan laa ngi nii, rond-point à Colobane. Di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen béggee. Yéen nag ay ndaw yi gëm seen bopp ngeen, ñoo ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek, parce que ni ma leen gisee ngeen comportement nii it, nit ñu bëgg seen bopp ngeen, nit ñu gëm gëm li ngeen di def ngeen. Yal na leen Yàlla jàppale, teg leen ci jàmm ak salaam rek. Di leen siyaare waat yéen ñëpp.